Tey jii bu ñu la waxoon nga nettal ñu sa benn histoire temps booy boo xam ne moo la gën a marqué tey jii, xam nga loo ñuy wax?
Histoire bi wala moo nettali fii muy yàq émission bi.
Non, ay ja ñëwal, du ko yàq.
Bon, dama ay fii ak 6 ans ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Dama feebaroon. Feebar bi duré na 4 ans. Voilà, dama amee woon tuberculose osseuse quoi. Bi ma daanelee après ci laa dem benn hôpital bu mag bu nekk côté Thiaroye, foofu laa defee woon bilan. Ñu ni ma dama amee rhumatisme. Alors que feebar bi dafa xaw a niroo li koy causé, dafa xaw a niroo ak rhumatisme en fait. Léegi ñu ni ma dama amee rhumatisme, ma nekk di traité rhumatisme pendant 3 ans. Benn kii bu ñuy wax, xaw ma, fàtte naa tur bi, jàppoon naa ko trop, mais dama nekk di traité wu, affaire bi di gën di aggravé wu.
Est-ce que
Ngay jël ay traitement, nit ñi di ñàkk ci yow xaalis, sa feebar bi di gën di yokku. Ma dem ba nirootuma nit, génne sama bopp ci samay morom, génne sama bopp ci life bi, toog di xaar Yàlla. Yaa ngi comprendre? Sama famille sonn nañu, sama yaay sonn na, tu vois. Léegi
Macha Allah.
Toog na vraiment, Yàlla daal laa doon xaar mooy.
Dëgg la.
Parce que feebar bi boo ma gisee, voilà, boo nekkul nit bu dëgër dëgg da ngay jooy. Parce que ni ma meloon moo tax.
Macha Allah.
Yàlla defoon ma am benn góom bu nekkoon sama tànk bi, parce que tuberculose osseuse boo ci amee góom, d'après li ñu wax, dañuy góom bi du wér quoi, góom bi day aggravé wu di yokk. Fekk sama cousine bi ma nuyu léegi bi may débuté, muy mbenn pen dëkk Thiès. Doomam man maa ko doon jëli jardin muy jàngi. Maîtresse am bi loolu moo ko rey quoi, parce que dafa amoon feebar bi, amoon benn góom, góom bi di yokk, yàq tànk bi bañ dagg tànk bi, d'après moom li ma wax. Après ci la ñàkkee bakkanam. Léegi benn màggal Touba, fekk boobu maa ngi Touba suñu kër, moom ci la ñëw màggal gi gis góom bi quoi. Léegi góom boobu noonu moom moo tax mu xalaat li daloon maîtresse su doomam bi. Après ci la ma jël, ci la jël engagement bi ni daf ma yóbbuwaat Thiès, parce que man Thiès laa yaroo foofu noonu ci kër gi. Moom moo ma gis d'après sama nijaay, moom sama cousine la en fait. Bi sama nijaay làqoo, même bi mu fi nekkee sax moo ma yoroon. Moo ma doon defal lépp, vraiment aw ma fayam.
Macha Allah.
Léegi bi mu ñëwee gis góom bi, mu ni ma lii loolu la, xelam ñaaw quoi. Mu ni daf may jël yóbbu ma, te fekk maa ngi mel melokaan boo xamante ni neexuma sax déplacé.
Ndeysaan.
Bi mu ne daf may yóbbu, am na ñu taxaw ni jarul ngay jël engagement bi. Xam nga ay waajuram nii, maanaam heure boo jëlee benn engagement, surtout yenn engagement yi, dinañ ñëw am taxaw ñoo xamante ni duñ ci ànd wala ñuy nem di am lu ñuy soucié wu. Mais moom Yàlla daf ko def benn nit boo xamante ni mënul sax supporter doomu aadama bu feebar. Yaa ngi comprendre? Tey ba ci koñ ba ñu dëkk sax, gox bi, yenn problème yu bari suñu amee moom la ñu woo. Mais nit bu feebaree day mel ni moom moo feebar. Yàlla xam na loolu ak loo mënti doon. Moom moo ma jël, te Yàlla xam na ne Yàlla dénku ko loo xamante ni leer na ko ni moom mën na ma faj. Xolam la topp yóbbu ma Thiès. Après mu yóbbu ma ci benn kiyam bu nekk dixième, hôpital dixième. Kooku moo ma defal bilan. Mu gis ni dama amee feebar boobu noonu, tuberculose, parce que nekkul feebar bu kii en fait, boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Bu siiw en fait. Léegi kooku bi mu defee bilan ci la xam ni tuberculose osseuse moo ma dal. Te Yàlla xam na ni man mosuma gëm ni moom dina réussir loolu noonu muy def. Comprendre nga? Parce que jàppoon demoon naa ba ñàkk yaakaar quoi, fu nekk dugg naa fa.
Ndeysaan.
Mais imaginez tey garab yi nga xamante ni moo ma faj, dañ ko doon maye.
Est-ce que.
Tu vois, garab yi nga xamante ni moo ma faj, nga xamante ni ñàkk nañ ci man ay millions. Sama papa def na lu nekk, sama yaay sonn na, ñëpp. Moom mu jël initiative ni daf ma yóbbu. Ñëpp yaakaaroon ni amul lum ko fajee. Mu ñëw, Yàlla def ni garab yi dañ koy maye. Te man état bi ma nekkoon, kenn mënul woon gëm ni dinaa dellusiwaat quoi.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Te mën naa ba nga xamante ni tey sama pooj boo ngëbee da nga day daj tuuti. Kenn xamul lu may nirool. Bi ma delluwaatee Thiès, sama frères yi ñëpp buñ ma xoolee après dañuy jooy quoi.
Ndeysaan.
Serigne Touba. Bu ma daan sang moom ci douche bi, moo ma daan sang. Moom mbenn pen day jooy ba keroog may génn.
Est-ce que Macha Allah.
Ndeysaan.
Tu vois, mais sant Yàlla en tout cas maa ngi koy te en plus bi ñu ma yóbbee Thiès aussi, sama cousin yi, ñoom aussi seetaanuñ ma benn yoon, seetaanuñ ko aussi, jàpp nañ ci. Ñoom aussi ñoom ñoo ma yar ñoom ñëpp quoi. Ci kanam ba ma jariñ ko. Xam naa ne mënuma ko fay, mais ñaan naa Yàlla jariñ ko ba mu yëg ni jariñ naa ko quoi.